Mbër mu ni daan ci 30 secondes.
Waaw, bu yàlla na ko yàlla defal jàmm ba mu taxaw rek, ba moom nan nangoo taxaw rek ab set.
Balaa ñuy dem ci 30 secondes yeeg yooyu, alors naka état d'esprit bi?
Ah mais boo ñëwee, boo ñu ñëwee fekkee fii ci dëkk bi, xam ne nice quoi. Wax dëgg yàlla. Man moom lépp dëgg la, moom làmb moom mënul bañ a làmb ak coow ñoo ànd. Yëpp mënul ñàkk. Mais le plus important moo muy le 16. Le 16. Ma yeewu nante yëpp, mbayaar yëpp ma yeewu leen. Waaw.
Ok, ñu yow préparé nga ñaar. Ñu dem bëri jeeg Ama. Nga ni ñu préparé la. Nga dem bëri ji moo gën a yomb si yow. Mais adversaire bi ngay bëreel moom moo demandé bëreeg yow.
Waaw.
Bi nga déggee message boobu, tu te dis que kii sportif la.
Si, parce que man waxal naa ko.
Ok.
L'autre kii science bi passé.
Ok.
May leen doon jàmbaaram ak champion am moo tax mu taxaw ne ma ñëwal ñu bëree. Parce que tey am na yeneen mbër yu ñu doon wax ñu ma doon dëkkal foo xam ne man dëkkuma fa.
Waaw.
Mais comme moom tey nangu na loolu. Xam nga boo foofu dañ koy big up quoi. Esprit réel la def. Yëfu gentleman la def. Comprendre nga. Léegi nag le plus important mooy li ma wax rek. Le 16. Man loolu ma ñor.
Yaa ngi nelaw Yaa ngi nelaw bu baax.
Xool ma bu baax léegi laa yow gisoo sama kanam.
Temps de sommeil bi dafa yokk wala dafa wàññeeku?
Non, instant yi moom comme fu mu toll nii moom moo amul loolu ma wax, lekk naan nelaw.
Entraînement yi jeex na.
Non, jeex na fu mu toll, lu fi waaye amuloon doo ko fi amaat. Buñ buggee sax léegi ñu dem arène nationale ñu bëri.
Ok, combat bi dugg nga ci regroupement.
Waaw, man maa ngi regroupement.
Yaa ngi regroupement ñaata temps, depuis combien de temps yaa ngi regroupement?
Parce que boo xoolee depuis Modou di bëri ba léegi, préparation combat am bi moo Siteu.
Waaw.
Ba léegi ñu ngi regroupement.
Da ngeen a continuer.
Loolu kese la. Mooy li ma lay wax rek, famille bi moo fi ne.
Famille bi moo fi nekk.
Waaw, ñun yàlla dimbal nañ ci côté boobu. Au passage nag sama président équipe léegi la fi jógee. Ñëw délégation am ak sama coach Suka. Coach Bisinti. Ak Mam Père Ba.
Waaw.
Dañ koy nuyu di ko jox wàccu waayam bu baax a baax.
Waaw.
Ndax moom gis nañu nu muy waajee bés bi. Ak doomam Mansour Ba.
Dañ ciy ñëwaat.
Non, may ma
dañ ciy ñëw yéegal ko parce que xoola kee toog, xoola kee toog.
Waaw, non, dinañ ko yéegal.
Ok.
Mais Mansour Ba dafa doon kenn koo xam ne su ñun. Muy suñu morom la. Mais moo te kilifa la. Mais Mansour Ba dafa doon nit koo xam ne nit ku baax la.
Dëgg la.
Vraiment di taxawu jeunesse su parcelle bi yëpp.
Dëgg la.
Di jàppale ñëpp. Comme boog loolu tey bu ñu taxawee foog ñu wax ko ñëpp dégg ko. Est-ce que Mansour Ba ñu ngi lay bégee di la ñaanal jàmm, yàlla taxawu la, sàmm la.
Macha allah.
Yaag sa famille yëpp.
Macha allah. Macha allah.
Waaw, di kontaan ci yow baax a baax.
Am na solo Alaaji Lamine Seck dek, yaakaar naa ne dégg nga nuyoo boobu, xam naa dama lay bàyyi rek nga jógee foofu noonu laal autoroute bi dugg Pikine, bisimilah.
Dugg Pikine wala Ouest Foire wala Kër Ndiaye Lo, ah wala fan dine fu mu nekk.
Malika.
Malika Ama kenn xamul fu mu nekk. Ama maa ngi lay bëgg bu baax a baax.
Waaw Lamine, ñoo lay fay, maa ngi ziar, maa lay ziar bu baax a baax. Di nuyu ñu ma fekk ñëpp, di nuyu Sénégalais yi, di sant Sénégalais yi, di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. Waaw, di nuyu kon sama adversaire Franc, maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar. Kon maa ko fekk, maa ngi ziar ñëpp, di ziar Sénégalais yëpp, rawatina nag Pikine bu ma dëkk. Maa ngi ziar waa Pikine bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, xam nga, di leen ñaanal yàlla na leen suñu borom defal jàmm.
Padam tout.
Alaaji Lamine Seck.
Koy génn ak
solo, yaakaar naa ne Lamine Seck, yaakaar naa ne Ama Baldé bi ma gis tey jii ànd naag waa Pikine yëpp tey. Fii mu dajee nii, yaakaar naa ne la ko dalee ca magi Pikine ya nekk ay grand champion ñoo ko dar andi ko fii ñu nekk tey jii. Waaye li am solo ba am solo rek, gis naa Ama Baldé bu ànd ak i mbokkam comme noonu ko Franc defee, gis naa Ama Baldé bu ànd ak ay xaritam, gis naa mu ànd ak ñi ko gën a jege. Waaye tey jii li am solo ba am solo, Ama Baldé nuyoo na, dañuy jublu ci waxtaan wi, ndax la Franc nuyoo rek lay teg ci kaw table ji. Mooy benn rêve la am, benn bés la am, mooy xaar Ama Baldé boo xam ne nii Franc nee na benn bés lay rêvé, mooy Ama Baldé mu gëdd mu taxaw, arbitre sifflé rek Ama Baldé taxaw, neen loolu la bëgg. Damaa yaakaar ne nag loolu mooy kër pël yi ku la fa yónni mais war na, yaakaar na wàccoon na ak yow. Ama Baldé, Franc Modou Mbaye da koo nuyu léegi. Ne ko lan ngay xaar ci Ama Baldé? Mu ne li may gën a xaar ci Ama Baldé mooy arbitre sifflé, Ama Baldé suul ay tànkam. Bi Franc waxee loolu, wala da nga bëgg Franc dellu soit ci wax ji, wala dégg nga li ma wax?
Non, jaru ko, jaru ko, jaru ko, jaru ko. Kon lu ma lay wax rek, Kon lu ñuy wax gumba moom jarul dëgg, jarul luñ koy waxee. Gumba xaw ma nan lañ koy waxee, xam nga problème bi am na yoo xam bu ma ko nit di wax wala góor bu ma koy wax sax damay afale ba damay ree.
Dégguma.
Dama am yoo xam bu ma góor di wax sax wala nit di ma koy damay afale ba ree, moo tax xaw ma sax lu may wax.
Kon yow bu la góor di wax taxawal wala dina am ci yaakaar na Ama Baldé day daw di daw, yooyu da ngay dem ba da ngay afale yow.
Waaw, bu ma ko déggee nit di ma ko wax boobu, parce que am na loo xam ne boo xamul bu la ko nit waxee da ngay afale.
Su ma la déggee dafa mel ni da ngay jàpp ne Franc xamul kii Ama Baldé.
Non, xam na ma, Franc xam na bu baax a baax. Franc champion la, xam na ma, jàng na ma, xam na sama lépp. Waaye kon lu ma la yor, am na loo xam ne bu ñu la ko nit waxee lu la bette ay ree la lay jàpp rek loolu.
Ama Baldé, Franc li muy gën a xaar ci yow mooy li Ama Baldé gën a mëne.
Mooy lan?
Mooy Ama Baldé bu suul ay tànkam.
Ah mais yàlla baax na sax, dimanche soreetul. Ñun ñaar ñëpp ay champion, dem na préparé, dem naa préparé wu. Lu ñu waroon yëpp nekk nañ si. Am na yoo xam ne fi mu nekk wax jaratu ko, dañuy nekk woot, dañuy nekk kon suñu fans yi xam suñu nekk rek la. Waaye dimanche ak jàmm salaam bii di ñëw bu stop jàmm salaam wax amatul. Man loolu laa jàpp.
Su ma la déggee ngay wax.
Temps bi wàññi na ko. 30 secondes la ko mayoon, wàññi na ko. Boo dëggalee sa bopp wax.
Waaw waaw.
Waaw, am na waxu comédie, am na wax yoo wax comédie la quoi. Am na yoo xam jarul si débat.
Franc wax ay waxam nga ne waxu comédien la.
Ah mais am na yoo xam ne wax comédie la.
Ah, su ma la gisee Ama Baldé dafa mel ni dafa nga am loo nar, dafa mel ni dafa am loo naral waa Pikine. Lan la Ama Baldé gis nañ ko ci méthode yoo xam ne ni gëj nañ ko gis, mooy Ama Baldé bu serein, Ama Baldé bu laqatu, Ama Baldé bu bëgg. Lan la Ama Baldé bëgg a waree le 16? Lan nga dencal waa Pikine?
Non, champion laay bëre, champion bu mag a mag a mag laay bëre, xam kon booy bëre champion bu mag day waajal nañ suñu bopp, waajal lépp, loolu dong la. Dama xam ne koy bëre champion bu mag a mag la.
Damay gis ne chaque jour champion wu Franc da nga koy tudd, nekk naanaam da nga koy tudd.
Mais champion la, boo xoolee man la làmb dañ ma doon topp naa ma bëre la kii, bëre la kii, mais tey man maa ëpp bëre Franc, te lu mu doon champion la, man nangu ko champion.
Lan nga yëg ci Franc bu bëgg a bëri moom?
Non, champion dama xam ne su ma daanee daan champion, loolu dong.
Dama gis ne Franc ay bëtam yëpp biir Pikine la ko teg.
Waaw, mais tamit c'est normal. Man bu ma nekkoon famille wala ma nekk ay njabootam, noonu la fu làmb safee danga ko fay ñàkk, loolu c'est normal mu def ko, loolu yoon. Loolu mu def noonu champion mooy bëgg jàmbaar, mooy bëgg a bëre jàmbaar. Comprendre moom mu doon champion, ñu nangul ko jàmbaaram bu mu doon, moo tax ñu nangoo bëre moom, champion la.
Ndax nekkul Ama Baldé dafa ñëw pour noyer Franc nii, pour dugal ko ci ay nax ko nii? Ndax Ama Baldé bii ma gis nii, man gëj naa gis Ama Baldé bi moom.
Non, naxante wuñu Franc bu ñu doon.
Non, Ama Baldé bii ma gis gëj naa gis Ama.
Non, Franc bu ma fekkoon damay naxante moom, bu ma nee dama koy bàyyi lépp, dama koy sëf lépp combat bi su ma ñëwee ne bu neexee yàlla, comprendre. Waaye fii ñu toll nii, moment yi ñu toll nii, wax amul. Ñu ñaan yàlla, yàlla ñu motal combat bi, lu ñu ko war a def def nañ ko. Franc lu mu war a jaay combat bi jaay na ko, man tamit aussi noonu. Kon lu si des dañuy wax suñu fan si, wax amateur ñu dégg, comprendre, loolu dong la.
Aja.
Alaaji Lamine Seck, dégg nga loolu Ama Baldé wax?
Xam nga bataayu naxante la.
Buur.
Lamine, lu waay gàtt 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 xam-xam, xam nga ni que.